Bamba Obama borom jëppal suñu yaakaar, tous fiers de vous, meilleure émission Kaste yëfu Sénégal la. Yéen ñëpp daal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Baye Fall civilisé, Bamba Obama live, Arman Natania, dëgg la ci amul ci diine de, ci amul ci christianisme. Nee na ci diine gi fii nii rek lañ koy gis. Mariama Ndiaye, Alioune Touré, Baye Fall Fall, Sakunda
Nee na bu ñu wax ci diine ji, nee nañu wax ci aada ji.
Nañu wax ci aada ji.
Waaw, ci aada ji lañ koy gis.
Dégg ngeen oustaz.
Buy tuumaal diine.
Waaw, nee na ngeen wax ci aada gi lañ koy gisee. Soda Gabon, sama mag ji, conséquences yi, est-ce que kon jotul nga wax xale yi ne que bëgg ku la bëggul wala say waajur? Am na sax ku ko wax, ah, liir naa ko léegi nii, nee na man samay waajur bu ñu bëggul bugguma, bu ñu bëggee bëgg naa. Nit day am kilifa. Am kilifa bi ngay wax nag, ñu bëri ñu koy rejoindre. Mais est-ce que jotul tam pour ne pas gaañ sa bopp?
Moom
nga des ca lañ la tere rek.
Moom mi wax ne samay waajur bu bëggul bëgguma. Su bëggee ki muy bëgg, ëllëg dina ci am conséquence, ndax góor ñi dañoo mën a wor ñu ci bari.
Ñenn ci góor ñi.
Waaw.
Moo tax dama ne góor ñi ci bari.
Dragon yi.
Ñenn ñi rek bu nañu ci
Dragon yi.
Waa léegi.
Non, bul wax ñu bari.
Waaw, soo nee ñu bëri Da nga jël.
Soda. Soda, insistel ci dragon yi.
Soda, Soda, Soda.
Non, du ma ko bàyyi.
Bu ko bàyyi.
Du ma ko bàyyi.
Oustaz, bu ko bàyyi de. Oustaz, bu ko bàyyi. Na ko ñenn ñi.
Waaw,
Bu ñu la Soda, déedéet.
Nee ñenn ci góor ñi.
Maa ngi jégalu léegi, ànd na ma
Waaw, fukki Sidi ak Leyti bokkuñu ci, kon bu généraliser.
Soda, dragon yi rek, ñëwal ci dragon yi rek.
Xoolal, gis nga Fatou, kii damay profité. Gis nga, dangay sonn ci góor. Mu ne nga ne géwél la, moom tëgg la. Nga sonn ci lool. Mais ëllëg dañ ciy gis conséquence. Te li ma la wax dina am ñu ko wax ci internet bi. Góor ci boppam, ci ñi ma ko war, ci góor ñi ma ko war a wax.
Ñëpp.
Ñu gaaw a changé, gaaw a mën a wor.
Baax na.
Barke Rasul.
Baax na.
Da nga sonn lool nag ne tëgg bii laa bëgg a sëyal wala géwél bi laa bëgg a sëyal, mais di nga am conséquence de, ndax ñoom dañuy fàtte démb.
De Soda Bousso, dooguma la de. Xam nga lu gis ngeen a gaaw ci luy danger bi.
Waaw.
Takk naa Fatima.
Te li ma la wax nii Fatima.
Fatima.
Man dama ko dund, nga dund ko, keneen dund ko. Dama lay bëgg.
Bu leer.
Nga bëgg ma. Ñu ànd ne sama yaay bëggul suñu sëy. Mais nan fexe ba sunu nijaay mayee ni. Ndax man bëgg naa la, bëgg nga ma, te man ki ma bëgg man moom doomu aadama mënut a tee kooku laay seel bu neexee Yàlla.
Dëgg la.
Man Soda Gabon man.
Gëm-gëm la.
Man ki ma bëgg man te nopp ko mu nopp ma. Damay sëy ak moom, ndax sama yaay su ma ko waxee moom mi ngi may dégg, dinaa ma demal. Ndax xam na ne jullit la, du sàcc, du fen, te kii sàcc sax da nga koy bëgg. Mais da nga koy dindi ci moom.
Ci fen
Kii tux yàmbaa da nga koy bëgg. Mais da nga koy dindi ci moom. Mais bu fekkee kii tux yàmbaa ak kii sàcc, sa yaay du la ko may, kooku moom kan moo koy defar?
Kenn du ko defar nag.
Kenn du ko defar. Mais ëllëg conséquence yi mooy yow ku góor ki, bu fekkee danoo gore ñun ñaar.
Bu sàcc Saint-Valentin ba.
Waaw, bu fekkee ñun danoo conséquence yi femme dafa am solo. Bu fekkee danoo bëggante ñun ñaar ba sëy faatu. Nga la nanu xool suñu gannaaw, suñuy noonu. Ñu takkatoo tey ba mu dëgër. Boo ma defee lu ma naqari baa ma def la ko, nañ ko lijjanti ci suñu biir te du sa dellu ci suñu yaay di ko wax. Kon dañuy yey.
Mais loolu pression la nag, loolu it.
Non, du pression, mais mu ñëlante la, ndax ñun ñoo guerre suñu guerre ba fàq suñuy waajur ne dañuy sëy.
Waaye loolu jigéen ñi koy xalaat, góor dafa gàtt xel de ci góor yenn yi.
Yàlla bu romb.
Xel mënut a weer mu takk ba mënut a weesu mu takk la ba pare.
Day am
fàtte loolu. Dem xoolaat keneen wii laas dem takk ko.
Góor laa lay tegal de.
Fàtte ni yow di ngeen a dundoon lu metti.
Góor laa lay tegal de.
Saa dem takk sa morom indi ko ci biir.
Góor capable na.
Soda.
Góor góor dafa tey da ngay dee ci moom.
Soda. Soda. Soda Gabon. Soda Gabon.
Lin la woon lin denc moo ko ëpp.
Mais Soda Gabon, comme sànq dama la am lu mu la wax. Góoru tey jigéen bu bàyyi say waajur nag, góoru tey, xam nga góoru tey bi te ba bàyyi say waajur ñëw. Beneen problème bi nga njëkk am mooy le gars fi muy taxaw fa lay baaxee, lu métti métti doo delluwaat. Un xam na sa famille bàyyi na la. Foofu nga ñàkk kilifa.
Kooku nag la sëy bi métti.
Te forcé.
Léegi foofu la sëy bi commencé.
Takkal la deuxième femme.
Non, yow doo demati yow.
Yow da nga
Parce que say parents bàyyi na leen, parce que bàyyi nga say parents ngir góor gi. Moom am na benn poids ci yow. Am na benn lu ko defar ci yow.
Danoo xaw a soxor.
Moo tax ma bëgg xale yi.
Noo xaw a soxor de.
Classe femme gi dama bëgg.
Waa.
Mais tamit non.
Xale yi foog ñu am.
Non, bu ma waxee loolu, xale yi ñun bëggal duñ sëy ak ñoom, te il faut que dañuy sëy, ndax danoo xool ba bëggante, Bamba, man ak yow.
D'accord na.
Danoo xool ba bëggante.
D'accord na.
Faama mooy munta tee man ak yow suñu bëggante continuer. Mais Bamba, ni nga def yow ba ma fàqati ko ci faama. Xam nga ko, ump la.
Dëgg la.
Man xam naa ko, ump ma.
Dëgg la.
Goreel ba nga téema ma gore sëyal la, muñal la ci li nga am ak ci li nga amul. Bu nu sunu noon ree, mais duñ ko def. Yow mii ku góor ki Bamba, yaay commencé indi sa tànk bu bukki, fàtte démb, ndax am na ñaar doom, ñetti doom. Nga fàtte démb, xam ne man sonnoon naa. Nga dem wiiraas takk sa jabar indi teg ko ci kër gi.
Su ko defee man damay dund lu métti loo xam duma ko mën a wax ku Yàlla di bind.
Te mënoo dellu.
Te mun maa dellu.
Ngay misère nag.
Ngay misère. Moo tax ñun ñuy jigéen ñi nga xam ne ñuy bëggante nañ def très attention ci góor ñi nga xam dañuy dañ lay wan A te dañu A bee rek.
Dëgg la.
Dëgg biir la.
En tout cas waajur dafa am doole ci sëy.
Dëgg la.
Trop sax.
Waajur.
Waajur dafa am doole ci sëy.
Ndeysaan.
Parce que sëy ak génn ça fait deux. Ndax génn moom dañuy ni génn nay neex ngeen ànd muy neex.
Di naxante.
Ku nekk toog sa kër.
Di naxante teg.
Dëgg la de.
Sëy nag moom à vie la. Contrat la boo signé boo xam ne mu neex da ngay sëgg, mu naqari da ngay sëgg.
Waaye léegi Sénégal sëy yi léegi contrat crayon lañ koy signé de.
Ah.
Buñ gomee mu set.
Dañ koy daal di gomee rek.
Nga xaw koy dugg.
Ñu daal di lay wàññil wàññil.
Su ma leeree su ma duggee ci yow.
Jigéen ju nekk nag war naa góorgóorlu bañ ñu wàññil ko.
Ñu.
Ñu wàññil.
Waaye nan la ñuy def léegi? Lan la ñuy def léegi?
Ah, li ngay def mooy tànn ki nga.
Dragon yee fi ne.
Déedéet.
Waaye léegi boo tànnee ki nga bëgg muy casque bi ñu indi.
Waaw, taxawal. Au départ sànq Obama mi am na lu mu junj. Lépp loo gis rek lu feeñ ci sëy.
Nuyoo na ca goro ga.
Fayuñu ko.
Dañ koo fay.
Dañ ko fay.
Ak a leer.
Mbëggeel gee tax ñu tànkam lu ko.
Waaw kay nag. Mbëggeel googu la ngay teel a Da nga koy teel a Xam nga mbëggeel.
Moo lay gañ. Da nga koy teel a bloqué. Fii lay waxee de.
Mbëggeel.
Yéen ñëw de, fii lay waxee.
Gis nga boo yoroon pot de fleur fii. Toog 3 jours arrosé woo ko, nan lay def?
Day Fii lay waxee Fama.
Day fane de.
Bamba Sadio dégg nga ma.
Soo ne bëre.
Moo ne bëri.
Balaa nga caa sori. Testel.
Mais Fama.
Laajte ba xam.
Bu laajte ba xam.
Sant wa.
Non, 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 koo bëgg bu ko laaj.
Benn restaurant moo am ak benn.
Koo bëgg bu ko laaj.
Non, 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 non.
Sori laay wax.
Déedéet, Soda Bousso balaa, non, non, Soda. Soda balaa ngeen sori la.
Soda.
Soda balaa ngeen di sori.
Soda balaa sori la.
Mais boo ko laajtee doo ko
Déedéet, Soda balaa ngeen sori la.
Waaw, ñu dégg oustaz.
Xaayaan ku dégg séeréer. Soda, munoo xëy rek yow dajeeg nit premier jour bëgg ko à 100%.
Déedéet, mënul nekk.
Mënu nekk.
Am na wala amul?
Loolu coup de foudre la ko tubaab tuddee.
Am na.
Mën ngaa dajeeg nit rek tey tey.
Tey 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 ma am.
Déedéet.
Loolu coup de
Xam nga li tax muy am?
Muy am.
Bëgg nga ma tey jii. Jël nga sama numéro téléphone. Mënoo koo diggante ba mënoo cee laaj ba xam géer laa wala géwél laa. C'est pour ça nga ñëw sama kër.
Egguñ ci géer ak géwal, dama ne.
Waaw.
Dajeeg nit ci benn jour bëgg ko à 100% laa loolu mënagul am.
Noonu mu mën a nekk.
Parce que tey boo dajeeg Fatou wala Kumba wala Koddu, soxna si na nga def, am na lu mu la defal wala am nga fu ngeen daje, ça va, ça va bien, noo tudd, mu jox la turam, fan nga dëkk yow, mu ne la maa ngi dëkk place tel.
Waaw.
Bëgg naa xamante ak yow de. Ci xamante ngeen toll, kon bëgg amagul.
Amagul, cofante la.
Waaye ah
Waaye coup de foudre, waaye des fois nga gis xale bi rek.
Déglu ma rek.
Premier jour rek nga daanu leer.
Ànduma ak yéen ci loolu. Non, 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 koo fexe koo nuyoonteel faama ba bëgg ko.
Cofeel la.
Kooku da nga koo bëgg. Koo fexeel ba nuyoonteel ko ba robo
Cofeel la, cofeel, cofeel.
Faama, cofeel mooy bëggeel kat.
Déedéet, cofeel.
Sayyiduna
Cofeel lan la?
Apa naa la ko wax.
Sayyiduna Muhammad.
Oustaz.
Dana ahbib habibaka hawna ma la asa an yakuna baghidaka.
Ñëwal.
Yeneen ci bi nee na koy soo ko gisee sopp ko, sopp ko ndànk. Ndax ëllëg mbañeel mën naa dikk.
Ah, man de Waa léegi ñi gis bëggante doon def ñoom ba bëggante ñu gisante ba
Boo xam nga loolu laa lay wax te dégluwuloo ba léegi.
Waaw, mais déglu woo ko.
Da nga maa may.
Waaw.
Ndax dama ne tër rek nga kalma. Nit mënuloo koo gis tey laa wax bëgg ko tey à 100%, faaw ngeen am fu ngeen jaar.
Mënul nekk.
Waaye oustaz, loolu am na léegi. Xale dañuy gisante ci restaurant, séenante rek wala oto romb rek, nit ki romb rek, démarche nga daanu leer nga bëgg ko.
Man de waaru naa
Boobu mooy Boobu mooy xam nga luy bëgg.
Coup de foudre.
Oustaz.
Ñooñu
Non, non, Soda Bousso.
Xamoo leen bëggee.
Soda Bousso, xam nga li ngeen di wax mooy lan? Mooy li am Sénégal tey. Oustaz, xam nga lu am Sénégal. Xëy na yooyu yow oustaz nga, am na yoo xamante ne du la dal.
Ah, oustaz.
Léegi joobeetuñu noonu sax.
Mais merci, merci.
Lan moo ma dul dal?
Waaw, lu ko dul dal, oustaz du nit.
Ah, lu ko dul dal.
Ah, oustaz nit la rek.
Li xew ci réew mi. Peut-être yow mën na la bañ a dal.
Mooy lan?
Non, oustaz nga.
Waaw, mooy lan? Non, mooy lan? On veut savoir.
Moom balaa may bañ di wax ci kenn xam mooy lan ba pare.
Léegi li xew ci réew mi, Bamba woo ma. Benn xale bu jigéen da lay xam tey. Ngeen waxtaan tey. Mu ñibbi këram, yónnee la message ne la Bamba woo ma je t'aime. Kooku xamul luy je t'aime.
Waaw, Bamba. Bamba, duguma la.
Ah kay, ah kay.
Bamba, duguma la.
C'est un mot fort.
Ak koo xam ba wax la ko.
Non, non, xamu ko tey nga ma xam.
Ma ne la mu yëg ci biir xolam ba ne la je t'aime.
Ku ne la je t'aime rek nga ne ko moo ci je t'aime. Ñi ngay t'aime dana bari.
Bamba, Bamba.
Non, bu ma nee je t'aime.
Waaye léegi oustaz nga wax xamul mbëggeel.
Non, Xamul yooyu oustaz.
Foofu la réew mi toll.
Oustaz, yow doo bind je t'aime.
Non, du ma bind je t'aime.
Déedéet, non, moo ah kon j'ai raison.
Mais di nga bind am naa yëg, mais oustaz quand même.
Non, du ko bind.
Non, man bu ma la gisee xam na war naa laa jël comme miel mii ma jël barki démb ci alxames gi, maa ngi koy nuyu. Bi ma gisee ne war naa ko jël, damaa dox.
Miel, miel nga.
Miel.
Ah, dégg nga. Miel. Nga ne oustaz xamul je t'aime.
Bamba.
Miel.
Miel.
Bamba, vidéo kañ la am? Suñu téléphone yi kañ la am?
Yàggul.
Li lan moo amoon avant lii?
Fixe.
Non, non, non. Caméra moo amoon vidéo. Nga toog ci xaw ñu caméra la.
Waaw.
Est-ce que loolu amutoon?
Waaw.
Moodu moodu yi ñu ci bëri seen jabar ci loolu la leen takke.
Dëgg la.
Kon dafa bëgg leen.
Non, non.
Ah.
Non, da nga ne.
Cofeel la, cofeel la.
Cofeel la, cofeel la.
Cofeel la, waaw. Waa léegi cofeel la, nangu naa.
Cofeel la.
Cofeel la. Léegi gënoo gisante rek ci caméra yi nga xool cliqué ne ah man de kii bëgg naa ko, liggéeyante numéro jox mu jox la ko. Nga yónnee ko say millions takk ko.
Déedéet, mais am na ku am valeur.
Mais pas li ma wax nii dafa am.
Koo xamante ne
Sama nijaay, dogguma la, waaye ci la takk sama umpaañ.
Force la ci loolu faama dafa am.
Jamonoy kase.
Am na artiste bu nekk Sénégal. Noonu lañ ko takkee.
Bëri na.
Ay millions lañ ko yónnee te ñuy xam nga ko, man xam naa ko, moom xam na ko.
Bëri na.
Te ay millions ci théâtre la ko gisee.
Ci théâtre, waaw.
Léegi am na wala amul?
Réew mi lu ne am na fi. Lu ne am na fi.
Ndax cofeel gu mu gis ci moom ci caméra bi moo tax mu gis ko bëgg ko ba takk ko.
D'accord.
Mais loolu diggante boobu lan nga fay toogee naan ko waaye yow kat bëggoon naa laa bëgg waaye tëgg nga wala géwél. Wala géer moo tax léegi nan bàyyi. Non, non, non.
Mais oui, ma gis nga fii nag Mais d'accord, gëmoo ko, mais est-ce que xam nga ne ci àddina ndeysaan am na koo xamante ne buñ ko tegaloon caméra ne ko waxal, waaye li ngay wax ay jàmburu koy xool, waaye sa benn mbokk du ko xool, di nga gis ñu bëri ñu def aveu ne que sëy naag diw mii am nañu tey 40 ans de ménage, ah waaye bëgguma ko.
Gëmuma loolu.
Ki ma noboon kii la, waaye lii a taxoon ma sëyu màkkale.
Mais loolu
Am na ñu sëy ay années de mariage yoo xamante ne Bëggantewuñu.
Bëggantewuñu. Mais doom yooyu du ñu baax.
Ah mais ah kay.
Ki nga sëyal bëggoo ko.
Pourquoi pas?
Non, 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 femme ki nga sëy xanaa xamoo sëy lan la.
Non, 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 pas forcément.
Mais Thème bi dina métti de.
Nangu la, nangu la. Nangu la, nangu la.
Képp koo sëyal nga bëggoo ko. ngeen ñaar ngeen bokk sëy.
Non, non. Déedéet.
Doom boo ci juree du baax.
Non, non, nangu la.
Doom bay baax dëgg da nga koy sëyal yaa sa jëkkër ngeen bëggante bu doom juddu ca baax tekki.
Déedéet, pas forcément.
Ah.
Pas forcément, pas forcément.
Sëy koo bëggul dafa metti de. Balaa nga koy xam guddi jot, heure tëdd jot, mën nga bëccëg bi mën nga xëy di jaabante ci kër gi doo ko yëg, waaye bu guddi jotee ba nga war a tëdd.
Man de wax
D'accord.
Yow yaa ne ku mandar sama ndar.
D'accord.
Ku mandar sama ndar yaa ko wax, ku mandar sama ndar moom dafa am ku mu bëgg. Yaayam bañ, baayam bañ. Ñaata jëkkër la am? Ki nga xam ne moom la gën a bañ mooy bi moo ko rey.
Waaw.
Du paate moo ko rey.
Waaw.
Kon kay boo sëyee koo bul kay doom joo ci jur kay. Conséquence dañ koy gis.
D'accord. Na suñu consultant bi Samba Anne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itamit dafay ñëw bu souvent. Moom il fait partie des ténors de Gis-Gis. Moom it mi ngi joxe gis-gisam bu baax a baax. Li mu wax rek, déchirure sociale dina ci juddu, conséquence sociale dina ci juddu, inégalité sociale, maanaam xeebante bi dina ci juddu, manque de considération sociale et familiale dina ci am, ndax mën ngaa sëy ak géwél, sa yaay nangulu la ko, wala nga sëy yow géwél ak géer, sa yaay nangulu la ko, waaye ndeysaan manque de considération ci sa jëkkër wala ci sa jabar dina feeñ.
Da ciy am, da ciy am.
Da ciy am. Donc merci beaucoup Samba Anne ci participation yi. Li nga wax yépp moo am, li nga xam te ne dañ koy dund fii au quotidien ci société bi. Li tax nag ñu tànn thème bi mooy ba année bi ñu toll nii mi ngi fi am. Mooy dañu fi dafa am ñoom te ne dañu bokk seen ay valeur. Sur YouTube Bamba l'officiel am na ku ne valeur fi nga ko teg ci yenn affaires yi. Nee na jullit valeur fi mu gën a tegoo sax mooy sa moromu jullit rek, jullit nga, jullit nga, loolu rek valeur la. Kooku am na mi ngi koy commentaire léegi nii ci YouTube bi. Donc pour vous dire que ku nekk ngi joxe gis-gisam. Léegi ñu ñëw ci solution yi, ñëw nañ ci cause, ñëw conséquence. Solution ku nekk mooy nga wax la nga gëm nag. Ka lay setaan tamit jàpp lu ngëm, waaye baax na ñu sensibiliser oustaz waajur yi, ndax comme lépp ci ñoom la déparé. Certes nag dañuy juddu fekk fi maam li mu doon bañ, ñoo am seeni ay raison. Peut-être man tey sama benn maam bu ma ko yeewoon mu wax ma ne ma lii a tax bëgguñu ko, am na. Yow i tamit am na sa benn maam. Du ñàkk ne que toroxal nañ ko, wala def nañ ko lu metti, wala xeeb nañ ko, mu xàcc dóor ne maa ngi sama juróom-ñaari sët, lii ñu ma def mu ma metti nii, wala lii ñu ma xeebe sama ay kii. On peut prendre exemple sur feu Kéba Mbaye. La lettre bu mu bind ay doomam, mooy ñoom Abdoul Mbaye mii. Am na benn partie boo xam te ne wax nañ ko ci histoire, daf leen ko ci wax, renforcer leen, jàng leen am personnalité, ndax peut-être société bindoo na noonu. Donc
Fama, li nga wax dafa graaw parce que gis nga, on est dans un pays boo xamante ne li may wax gars yi toujours, le Sénégal n'est pas comme les autres pays.
Malheureusement.
Ñu du ñuy ñàkk, du ñuy naar. On a nos réalités.
D'accord, malheureusement.
Ci ma doon sànq ci valeur fi may waxee dafa sori, dafa ancré. Parce que tey nga gis nga fi ñu toll nii Sénégal, nit dina def lu ko neex, bàyyi waxi waajur, waxi kilifa, tegee ko na le, tôt ou tard da nga koy gis.
Da koy gis.
Ah.
Tôt ou tard.
Waaw, mais ci jubal yoon ne ah.
Gis nga solution bi.
Mën naa nekk ci côté bu nekk.
Ci côté bu ne, mais gis nga dama bëgg wax gars yi Fama, waajur du ay
Waajur dafa am doole ci
Demee nafsu wam.
caaxaan.
Am doole ci doom.
Waajur bu demee.